Ak waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi. Tey nag ci yooyu la ponk dina ci bokk li nga xamante ni moo di ñëw président Macky Sall fii ci mim réew, waaye tamit Sénégal bi nga xamante ni décidé nañ soutenir sa candidature. Démb gis ngeen ñun ñëpp communiqué bi nga xamante ni ministère des Affaires étrangères moo ko xaatim, xamle lu nu mel. Dinañ ci waxtaan ak Karim ci nu mu gën a yaatoo. Dinañ ko taftal tamit yeneen ponk ñeel également situation politique réew mi, njaayam carte également bi Pastef nekkee ci seen njiit di Ousmane Sonko jiite ko, yeneen kàddu également yu yëkkati ak yeneen ponk yu fës ci xibaar yi ñeel également wàllub acte contre nature ak wàllub drogue ci mim réew. Lépp moo dinañ ko waxtaanee tey en tout cas ci seen round-up du jour. Ngeen koy am chaque mardi, ñu ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xorom Xaq. Amati naa mbégte sama waay gi jën ak yow.
Waaw, Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim.
maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di la bëggee.
Di la Waaw.
Madame Diop. Di ziar sama waa ji, mon ami monsieur Diop Xadim Rasul.
Waaw.
Di ko ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Màggal gi.
Di la ko ñaanal, waaw, mooy borom màggal gi, waaw. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégal yëpp. Di ñaanal suñu mbokk internet yëpp, di ñaanal waa Sénégal set.
Boo tuddee monsieur Diop, sama xol bi.
Da nga doy waar yow.
Sama xol bi.
Day sedd, kon dama koy tudd tout le temps parce que man sama sañoon foo toll sa xol di sedd.
Xaaral ma defal ko kër.
Waaw, donc kooku borom baax la, kooku xam nga kooku nitu diine la, borom baax la, xam nga.
Dëgg la.
Donc maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suñu mbokk internet yëpp. Di ñaan Yàlla rek penda bañ fi wax lu ñuy xebe. Te lépp lu ñuy wax rek ñu wax ko te Yàlla tax. Kon li ma la wax souvent ne la wax yombul quoi, da ngay wax ñi lay déglu gën la xam li ngay wax, wala ngay wax ñi lay déglu di interpréter ko neneen. Xam nga yëpp, en tout cas li am solo mooy Yàlla nañu Yàlla dimbali bañ a waxee suñu bànneexu bakkan, te lu ñuy wax mu doon lu ñu gëm te ñu am gëm ni luy dimbali Sénégal, te mu nekk luy dimbali Sénégal surtout.
Ouais. Alors Karim nag, tey dama bëgg d'abord ñu taxaw féliciter suñu xale yi nga xamante ni jàng nañ ba dagg, am li nga xamante ni moom moo di bac. Ma ci féliciter bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Thérèse. Thérèse nag, Anne Cécile mooy yaayam. Di sama voisine yu baax yooyu dëkk ci HLM Paris. Jàng ba am li nga xamante ni moo di bac d'office. Ma koy féliciter bu baax a baax te koy ñaanal lu nu mel jikko lool ci li des ci njàngam. Waaye di féliciter tamit sama beneen doom, kooku nag moom mooy Chérif Diop. Moom nag dafa am BFEM, moom nag di doom ci Fatou madame Diop. Di mag ci tuuti meng, bëgguñu lool Fatou, moom moo ñu safoo tout le temps.
Quoi Penda.
Voilà.
Xam nga yàlla na Yàlla barkeel. Xam nga lu am solo barke. Yi fii am na barke te mu jëriñ leen quoi. Ñu jëriñ aussi seen i waajur. Loolu rek moo am solo, xam nga. Li waajur waxoon di ndaw si woyoon doom bi ne sama doom man dunda mat a ñaan. Dundal rek, dundal laa lay ñaanal. Soo dundee rek maa ngi jëriñ. Donc yàlla na yëpp, yàlla na xale yi nekk def examen yëpp, te mu am seen diplôme yëpp. Te réew mi aussi système bi, Yàlla dimbali ñu ba mu jubantiku jubantiku boo xam ñoom ñëpp nañ mën a jëriñoo seen jàng ba ñuy jàng.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo am solo.
En tout cas ñu ngi leen di féliciter bu baax ba xale moom bu jàngee ba am ndam, da nga koy féliciter, encourager ko, te it neexal ko, neexal leen xale yi bu ñu jàngee ba am ndam. Da ngeen leen di neexal, defal leen ay arrosage ak man gis nga entrée en sixième bu ma ko amee. Sama mbaam dem si Yàlla si commandant si Yàlla na suuf yow taw ci kaw, dafa ma def lu arrosage bu rëy.
Macha Allah, waaw.
Ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Ñu def ko feet.
Ndeysaan.
Te entrée en sixième kese.
Dëgg la, waaw, mais non, bu ko keseel, c'est-à-dire moom xam na li mu doon def. C'est-à-dire c'était pas pour yow, c'était pas pour ay fête beeg la, mais pour loolu da loolu lavage de cerveau la. Xam yoo xam mag ñi dañ koy def. Lavage de cerveau la. Pour loolu da ngay màgg, yaa ngi nii ñaata at la ak léegi?
Ah la yàgg na.
Waaw, léegi après bac amoo leneen. Après entrée en sixième.
Ah waaw.
Après loolu amaatoo leneen.
Ma teg ca
C'est lavage de cerveau la.
Waaw.
Man sama benn cousin mos na ñëw suñu kër. Mandi quoi. Di xañ sàngara. Mandi bu garaaw yooyu. Sama yaay après mu dem, sama yaay ne mais kii sàngara lay, boobu xale laa. Sàngara lay xëñ. Après sama frère yi wax fa expliquer ni waaw kii de xamuñu ko sax man. Sama yaay jooy na ko 3 fan.
Ndeysaan, xamu ko.
Mais man après laa ko man sama yaay jooyalu ko moom, ñun ñii la doon jooyal. Maanaam boo leen mandé moom, man comme kee laa jooyal, man damay dee. Loolu lavage de cerveau la au fait. Man ñi ngi def yoo xam ni après ngay comprendre lan lañ doon liggéey.
Tout à fait.
Moo tax man sama àdduna, yaakaar naa ne caaxaan bandi bandi bu ne def nañ ko, mais musuñu foowee yooyu.
Macha Allah.
Donc loolu lavage de cerveau la. Yar boobu mag ñi ñoo ko doon yaree. Donc loolu rek lay jariñ. Donc di ñaanal xale yi daal vraiment ñu tekki si jàmm. Yàlla def jàmm te ñu xam ni ah ñoom ñooy avenir u Sénégal.
Allahumma.
Yàlla na Yàlla def Sénégal jàmm, ba xale yëpp mën ko wuutu yow mi si jàmm, ñu teg seen loxo lu wóor loo xam ni comme ni ko fi mag ñi bàyyee woon.
Di nuyoogum tamit ñi scotché gum, Moustapha Ndiaye nee na le choc duo Penda Badji ak Karim Gueye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Moussa Sabali également, Tafa Fata Dio, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Te it di leen wax ni leen nag tapoter leen, partager, su ko defee rek live bi mun a yéeg, ñu mën a waxtaanee liy jariñ réew mi.
Karim nag, tey fi ma bëgg ñu dooree suñu waxtaan mooy d'abord lu nu mel, parce que li may waaj waxtaanee, xam naa ni dafa bokk ci sa combat, mooy li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu surpeuplement carcéral. Loolu dafa yàgg bokk ci seen xeex ba ñu defee assise de la justice sax ba jël lu ni mel en compte. Depuis boobu yéen ngi doon laaj conclusion yu assise yi fan la nekk ak lu tax ñu tardé à l'appliquer. Yacine Fall, ci jamono bi mu nekk joriñ bi ñu dénk wàllu justice, demoon na def doxub nemmeeku foofee ca kaso bu Rebeuss. Lu ni mel bu mu génnee tamit, surpeuplement carcéral bi metti woon na ko ba mu waxoon ni dinañ ci jël ay ndogal. Li nga xamante ni nag moo di l'actuel ministre de la justice di maître Moussa Sarr, moom nag bi mu ñëwee am na ak circulaire bu nga xamante ni ministère bi def nañ ko. Ñu ne nag désormais non seulement lu jëm ci wàllub dette yi, nga amal état dette wala yu ni mel rek, dinañ ko fexe daal ba du ay mandat de dépôt du ci am, parce que jàpp nañ ni mandat de dépôt yi loolu mooy gën a favoriser li nga xamante ni moo di surpeuplement carcéral bi.
Xam nga Rebeuss chaque jour gàtt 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 200 personnes wala 300 personnes dina dugg Rebeuss.
Par
ci kaso boo xam ne li muy libéré du mat sax plus de 50 personnes. Loolu moo tax kaso bi xat. Xam nga surpopulation carcérale boo koy xeex, fi muy jiitu d'abord mooy ngay wàññi facilité yi nga xam day facilité à chaque fois pour ñu mën a def nit mandat de dépôt. Man gis naa kuñ tëj ci kaso bi, mandat de dépôt ko ci 1600.
Dégg nga.
1600, xam nga loolu doy na waar. Xam nga loolu mooy ñaata? Mooy 3000, 8000 francs. Si lan ñëw ci restaurant, ndekete xel mi neexul. Dafa ñëw ci restaurant, boo gisee dafay ne am na ñoo xam ay rabale ni jàpp doo boo gisee dañuy nice. Ñëw toog commandé plat yu baax.
Sama genre rek.
Dóor ba nice, dóor ba nice, gars yi di ko laaj, mu naan bon, li ma yoroon sama poche lii la mat ak kii, gars yi jël ko yóbbu ko, naar bi jël ko bañ ko baal, yóbbu ko commissariat. Loolu mënoon nañu ko régler depuis commissariat. Donc xam nga Maître Moussa Sarr, d'abord dama koy ñaanal Yàlla quoi, parce que justice dafa diis. Li ñu ko jox ni dafa diis. Keroog maa ngi koy expliquer, ma ni liggéey bu diis lañ ko jox, parce que justice mooy réew. Muy lépp. Justice bu jubee, réew defaru. Moom laa ni Diomaye leen rek moo koy mën a dimbali mu maanaam mu réussir.
Mandat.
Mooy justice bi nekk loo xam day équitable, mu teg fa ay homme de valeur. Te dafa mel ni message boobu dégg na ko. Tey boo seetee mu jël ku mel ni Maître Moussa Sarr, nga xam ni durant des années et des années mi ngi xeex injustice, te Yàlla rek a tax. Nga jox ko ministère de la justice. Nga jël ku mel ni nu mu tudd Ousmane Diagne, nga jox ko mu nekk président conseil constitutionnel. C'est-à-dire mooy yow jël nga ay homme de valeur. Léegi nag li des nag mooy il faut sénégalais yi comprendre loolu. Nga xam ni ñooñu leen nit ñi xamee vertu yu nekk ci ñoom, ñooñu du ñu ay nit yu ay président di woo wala kenn di woo rek mu dossier wala xool dossier bi, wala ñu woo benn magistrat di ko wax nangam ak nangam. Kon dañuy gis ne léegi magistrat yi ñoo siy des ñoom ak seen cëggalu guy. Parce que justice en réalité du problème mu texte, mais problème mu nit yi la au fait. Problème mu nit yi la. Moo tax te loolu moo tax léegi nag fi ñu toll nii nag, ñun man sax bokk na si tax ma am yaakaar ni Diomaye dina dérouler mandat bi ci dal. Parce que justice loolu, Maître Moussa Sarr dafa musa xeex ne Sénégal pomme de terre na ma gënal pataas sax ñu tëj la.
Dëgg la.
Mandat de dépôt la. Man xam naa ci dara. Man mii conférence de presse bi may njëkk arrêté ci affaire Imam Ndaw di ma defee rek, conférence de presse laa doon def. Point de presse laa def Obélisque, ñu fekk ma fa ne ma rab jàpp man dafa ma sax ba noonu lañ ma defee rek. Man damay xool sama ba yàgg man ñu defee rek ma dugg Rebeuss. Donc kon yooyu, c'est-à-dire après ngay gis ni mais man Waaw, parce que man gëwuma ne dañ may defee quoi.
Da nga xool sa bopp gëstu gis.
Bi may jàpp ci affaire Imam Ndaw yooyu.
C'était léger.
Waaw, donc loolu bëri na nag ñu nekk ci kaso bi ci loolu. D'abord aussi tamit bracelet électrique yi nga xamante ni, électronique yi nga xamante ni jël nañ ko takkal ko, jël ko di ko takkal politique yi, ñi am succès, célébrité yi. Bàyyi ñi ay doomu Sénégal yoo xam ñi ngi foofu nekk ci kaso bi di nekk ay war a am ay liberté conditionnelle, xam nga. Am ay xam nga, c'est-à-dire lu bëri loo xam yoonu Sénégal maye na ko pour ay longue détention yi. Parce que dañuy gis kenn koo xam dañ koy tëj penda 10 ans crime, ñu condamné ko 10 ans par exemple, mu tëdd 8 ans. Mais 8 ans ku ko tëdd si kaso nga gis mu ngi nekk bonne conduite. Mais kooku justice war na mën def clémence quoi, baal ko, takk ko bracelet, wala ñu may ko contrôle judiciaire mu dem. Xam nga liberté conditionnelle si yëpp daf ci am, wàññi peine yi. Yooyu yëpp, xam nga réduction de peine yooyu yëpp tam, demal camp pénal nga xool. Donc kon loolu war na bokk na ci li mën a gën a dimbali, xam nga li nga xamante ni mooy justice bi. En parlant sax damay waxaale si Lat Diop, il paraît que maa ngi dégg justice bi ne léegi fas allégé nañ, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Dañ ko war a bàyyi léegi nag génn dox ba léegi moom génnagul, parce que wax nañ loolu mais kayit bi jotagu si. Jotagul si papier bi nga xam moo koy may mu mën a am possibilité génn. Et puis je ne vois pas l'utilité ak importance su jàpp benn nit tëj ko, takkal ko bracelet, bëgg ko téye si benn bërëb. Nañ ko bàyyi mu libre quoi. Loolu mooy dëgg, n'est-ce pas? Donc loolu léegi Maître Moussa Sarr nag li mu def nii, circulaire bi yaatu na penda. Du rek juste si wàllu bor yeeg yooyu noonu. Bëri na loo xam ni def na ko ay propositions yoo xam ni maanaam tey circulaire bi taxaw na si loo xam Sénégal dafa mus a am problème yooyu, te moom bokk na si li mu doon xeex. Te magistrature bi aussi, ci biir magistrat boo liggéey ci biir justice bi. Mais lu bare bari soppeeku na foofu.
Alors parlons de la justice, daf ñuy permettre tamit ñu wax tey ci li nga xamante ni moom moo ñeel l'affaire Ismaïla Madior Diouf, l'ancien ministre de la justice. Moom nag tey la waroon taxaw ci
Ismaïla Madior.